Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sëb sëriñ am lu na tollu ci njariñ, loo defalul nag sëb sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Ab teretang ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara. Lii mata xam te mata gëm. Ku jóg ba dem fib teratang te yóbbu woo dara du bég. Teb sëriñay ab teratang du joxe ci neen yëfam. Boo déggatee yow senn ndaw soo xam ni moo gën sépp ndaw, bul daw di jëm te soo sa ndaw, dawala daw wutik canam. Boo bëggatee ci sëb sëriñ lenn njariñ, jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxi njariñ mu di la jox ay njariñam. Ku yor yëfam nga yor sa yëf, ba noppi làq nag sa yëf, di laaj yëfam yaa gën a dof, ndekon sa xel du ko xalam. Bul jay sa bopp bu ko nax, xamal ni ka deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax, ak dëgg rekk am xoram. Bul jéema saxle loo jiwul ngir bëgg a saxle loo jiwul. Am xel mu gàtt la wutal ak njëg te jëndi ay ngërëm. Kuy moy te bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na. Loo xam ni lii nag jomb na, ab dofa koy bëgg ndaxam. Doxoo te bëgg raw ku ne, jëfoo te bëgg am lu ne, sonnoo te bëgg gën ku ne, du mën a am na nga ko xam. Te Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko na ngir mu ca jëm. Dëkk bu nit soobum ngërëm te taxawul dana ca dem. Yàlla li lee dig ndogalam te kenn du dindig ndogalam. Ajjana ak toppa ca jëm, sawara ak moye ca jëm. Ñaari barab ñi boo ci jëm dalal di soobu am ngërëm. Ab lar na bay rekku sasam te bañ a soññ ab añam. Jekki di soññ ab añam te bañ a bay gàccee ma cam. Bayala bay te muñ a muñ ngir ñi ngi lay toggali añ. Baykat bu ñuy toggali añ na itte woo rekk mbayam. Murit lu dul ak bàyyiku ak soññi boppam waru ko. Yow jébbulul te bàyyiku ngëb sëb sëriñ aw ndigalam. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sëb sëriñ am lu na tollu ci njariñ, loo defalul nag sëb sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Ab teratang ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara. Lii mata xam te mata gëm. Ku jóg ba dem fib teratang te yóbbu woo dara du bég. Teb sëriñay ab teratang du joxe ci neen yëfam. Boo déggatee yow senn ndaw soo xam ni moo gën sépp ndaw, bul daw di jëm te soo sa ndaw, dawala daw wutik canam. Boo bëggatee ci sëb sëriñ lenn njariñ, jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxi njariñ mu di la jox ay njariñam. Ku yor yëfam nga yor sa yëf, ba noppi làq nag sa yëf, di laaj yëfam yaa gën a dof, ndekon sa xel du ko xalam. Bul jay sa bopp bu ko nax, xamal ni ka deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax, ak dëgg rekk am xoram. Bul jéema saxle loo jiwul ngir bëgg a saxle loo jiwul. Am xel mu gàtt la wutal ak njëg te jëndi ay ngërëm. Kuy moy te bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na. Loo xam ni lii nag jomb na, ab dofa koy bëgg ndaxam. Doxoo te bëgg raw ko ne.
Sëñ Abdou, yaakaar naa nag fi mu ne xel mépp mi ngi ci tool yi, war a delluwaat ci tool yi, waaye ñun itam dañ fas yéene ànd ak mbokk yi ñëw ci jëwriñ yi, fekk leen fa nekk, wan leen itam jëri bi ak li nga xamante ne mooy mbàcc meeg lépp tubaarkàlla. Waaye itam dañ fas yéene wan leen mbooleem daara yëpp nag, ndax Daaru Sakoor la ak Daarul Xudus, Touba Xelkom, Daaru Salaam, ñeenti daara yëpp fas yéene ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey, rawatina sëñ Cheikh ci wàllu communication bi. Waaye nag di sant mbooleem jëwriñ yëpp nag, ndax jëwriñ yëpp fi ne an incha Allah rabbi dana leen fekk fa nekk. Am na ñoo xam ne dañ leen dékk suñu micro, donte bu mënta am ñëpp itam ñu jóge ci région yi, département yi, arrondissement yi, te fekk si ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñu ñëpp, muy sëñ Abdou Ndiaye. Waaye nag di sant suñu magi taalibe yi ak suñu magi donge yi nga xam ne ñoom ñoo defar donge yi fi teew tey, muy mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo jaar ci kër Serigne Saliou Mbacké te am yéene jàppale itam suñu jëwriñ ji. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ak seen yéene yu rafet, ndax bu doon toon ñoom dara du ko jar.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Sëñ Afe, te di la dellum nuyoo te di leen siyaar, di la yóbbante nag sunuy nuyoo ak sunuy siyaar ci mbokki jullit yëpp. Xanaa rek di ñaanalaat bu baax a baax a baax Sëriñ Sidil Muxtaar, yàlla na ko Yàlla yokk wér, gudd fan ak mucc. Di fedd la ñaan googu nag ci sunu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saliou Mbacké, yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko te guddal fanam. Ñu ngi koy diis liggéey bii nag, liggéey bii nga xam ne mën na lu ne, ñu ngi ko ciy ñaanal te di ci ñaanal jullit yëpp, rawanteeti naag taalibe yëpp. Xel kom lu mu mënut amut, xanaa li ko nit diisut, waaye lu ko nit diis rek dana ko man. Sëñ Afe, dañoo ñëwoon ci yow, woowoon nit ñëpp ci liggéey bii nga xam ni dañ koo woote ci turu Sëriñ Seex, ndax moo ñu ko digal ñu ne nañ ko woote, moo woote ko ci turu Sëñ Saliou, te Sëñ Saliou lu mu woote ndigalul Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa du def lu dul ndigalul Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Dañ ciy sant Yàlla nag, ginnaaw bi ñu wootee ñu wuy si ñu. Ñoo leen woowoon ci ajjuma ji 9 heures ne nañ ñëw fanaan si fii ci Xelkom. Bu ñu seetee Ndakaaru ak li ko wër, dafa jóge rek ci biis mat na 20 biis yu teg, bokkut ak camion yeeg yeneen oto yi nga xam ni dañoo jóge ci yeneen régions yi ngir wuy si ñu. Ndamal koy woote nag mooy ñu wuy si la. Ñun de bi ñu wootee nit si wuy si, nit ñi wuy si nañ ñu. Firnde ji tamit mooy alaaji daaw lañ bayoon, ren ñaaram lañ bay. Daaw dañoo ñëw àjjuma fanaan si, gaawu bi ñu bàcc, dimanche bi ñu bàccaat àggale mbàcc mi. Ren ak ñaarte, waaye ren biñ ñëwee gaawu bi lañ jublu ci tool yi, bàcc ko laata 4 heures tool yëpp jeex. Ñu songu Daaru Sakoor, bàcc nañ ko ba mu xaaj. Tey daa ngelaw, ñu joxe programme ni comme ngelaw na te ngelaw wuuruñu ni saa su nekk day am, nañ jëri. Fii may wax ak yow, lépp xaajub tool bi jëri nañ ko ba sol ko ci saako gerte gi. Jublu nañ ci xaaj bi ci des di ko jëri. Mën naa am Yàlla dogal mu àgg tey, bu àggut tamit tuutee ci des ñu mën koo boole suba ak roñ bi. Xam nga nag loo daan def ci 8 fan muy lu tuuti, boo demee muy yokk muy gën a gaaw, day tegtal ne ak nangu am na ci. Sant nañ ci Yàlla bu baax. Bu la Yàlla xiiree foo xam ne ku fa liggéey doo kókk doo sooy, dañ la koy fulal ba noppi delloo la ko, nga dem fa ba noppi muy gën a yomb, war nga cee sant Yàlla bu baax, sant ñu ngi ko àndaloon, sant ki la ko jagleel, fàttaliku tamit jëmmi barab bi ki ko sanc te mooy Sëñ Saliou. Bu dee kiy woote dafa am isnu muy ndigal, day tax nit ñi wuy si. Nit ki bu amee isnu, nit ñi dañuy wuy si, te bu ñu wuy see dañuy gën a sawar ca woote ba. Koo amul isnu nag mën ngaa rafetal nit ñi ba ñu wuy si, waaye bu ñu ñëwee danañ ci gisee loo xam ne dina tax ëllëg duñ ñëw. Moo tax nit ñi day gën a yokk. Nit nag buy gën a yokk, noo mën a def liggéey bi nga koy gën a jekku. Yokk gi waxuma la dañuy gën a bari, waaye dañuy gën a yokk ci jumtukaay, xéewal gi yokk, wér gi yokk, dana tax buñ jubloo mbooloo ñu gën koo jekku. Xanaa bëggoon cee dolli rek ni dañoo woote ñëpp wuy si. Jaadu nañu leeral ñin nit ñi ñiñ seqal liggéey bi. Waa fédération soppey Ndakaaru yi ci njiital Serigne Bassirou Diaw, ñoom ñëw nañ. Boo xoolee kii bii ci ginnaaw ñoom la. Waaye nag li gën a doy waar mooy ñi ñu àndal ñëpp buñ doon sant, xam naa dina xorom, waaye ay donga rek la nag. Di la ci jiital, di ci jiital waa Yëmbal. Yëmbal benn baraak jëm Malika. Waxoon nañ leen ni sëñ Mor Ndiaye moo fa nekk. Moom moo bindoon téere yi ñu doon weccoo. Di nga ko jot xam naa ci dalam. Boo demee di nga fekk sëriñ Ahmed Bam, sëriñ Khadim Ndiaye, sëriñ Assane Thiaw, sëriñ Modou Wade ak sëriñ Pape Gueye. Boo demee ci biir dal ba, xëy na da nga leen fa fekk. Ñoom ñëpp nag kenn ku ne dafa ñëw ànd ak mbooloo mu yaatoo yaatoo yaatu. Ak sëriñ Jobba ak sëriñ Xaasim. Ñoom boo demee ca dal boobu di nga leen fa fekk. Di nga fa fekk tamit waa Louga. Ku mel ni sëriñ Cheikhouna Fall di nga ko fa fekk, ak sëriñ Jiili Lo mu doon def avant première bi. Ak ñun ñëpp. Moom boo demee dañ la wax ñoom nañ ko liggéeyee. Fii ci dal bi da nga fekk Touba Yarax, sëriñ jiitul sëriñ Ousmane Ngom. Ak kaas ba sëriñ Chouaïbou bu Seck ma fa jiite. Bu doon Mboro di nga fa fekk sëriñ Moustapha Saliou Diouf.
Ak sëriñ Modou Aada ak sëriñ Alsane Ndiaye. Bu doon Wakaam di nga fa fekk sëriñ Tafsir Ñang ak sëriñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moom itam mi ngi jëlee seen waa dëkk ba fële. Nga xam ne ñoom ñëpp dañoo ànd ñëw. Ndar da nga fa fekk sëriñ Abdoulaye Ndoye ak sëriñ Mohamed Ndoye mi nga xam ne mi ngi jóge Touba. Ndomor di nga fa fekk sëriñ Mor Dieye. Daaru Xuddoos sëriñ Abdou Sall ak sëriñ Gora Kend. Xam nga nag ñii ñëpp da leen di itteel lool ak daara yi ci biir gi. Daara yi mooy diggante Touba Xelkom, Touba Daaru Salaam. Xam na xañ na di nga jokkoo ak ñoom. Ndax nga xam niñ demee. Ak waa Daarul Manaan. Ci njiital sëñ Lamp Gueye mi nga xam ne mook Fallou Ndiaye ñoo yore wàllu xaalis bi, boo leen jotee rek dañ la gën a leeral. Waaye daal pas-pas yu bokk ci nit ñu wuute ñoo songu liggéey bi, moo tax ñu jekkoo ko nii. Fi mu toll koo ci laajoon ci ñoom dina la wax programme boo xam ne da nga ni kii mooy borom Xelkom. Comme ni ma ko niñ ma ci jiitale. Waaye daal liggéey bi nañ ànd ci tool yi ba nga gis ba nga xam ne sori na.
Incha Allah. Jërëjëf. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay santaat ci liggéey bi bu baax a baax a baax, waaye maa ngi dend ak ki nga xam ne mooy sëriñ Alaaji Kan, di koo xam ne jàmbaar la lool ci liggéey bi, ndax xam ngeen ne ñun buñ bàyyi ko Ndakaaru dañuy ñëw rek droite, ñun ñu taxaw leen ni oto yi am fu ñu taxaw jëm ñëpp. Waaye itam nga gis ñu fekk fi ay baas, ñu baas li ñu war a baas, ngelaw li ñuy bari bari am nañu ko waajale ba këpp ko ngir li ñuy def ci biir dara du am xajam-xajam. Loolee nag am na ñun fekk ñu def ko, defar courant yi, defar poto yi ba bu guddee mu leer, xam nga fi ñu war a dem ci wanag yeeg lépp dañ ko defar. Ñooñee nag kii nga xam ne mooy Sëñ Alaaji Kan moo ci jiitu. Sëñ Alaaji, gis nañ ngeen def liggéey bu am solo. Liggéey bi nag li ma ci gën a yéem mooy dafa mel ni jigéen ñi dañoo dum mooyu góor ñu. Loolu nag liggéey bu am solo la. Nan ngeen mën a plan bi incha Allah?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Afia, comme ni nga ko waxee rek, comme plan bi ni ñu ko tëralee daf ñu dimbali bu baax, ndax dañoo toll ci jamonoy ngelaw. Moo tax baas yi ñu tëralee ko ni ñu ko tëralee. Comme laaj bi nga ma laaj nag ci tàqale gi ñu tàqale góor ñi ak jigéen ñi, loolu dafa bokk ci njàngaleem sëriñ bi ñu sëriñ bi yar. Moo tax dañoo woote, te ba ñu wootee góor ñi ak jigéen ñi dañoo ñëw. Ñu doon ñu jàmbaar. Moo tax ba ñëwee ñu defar dal yu mucc ayib. Ñu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi tàqale leen. Loolu nag dafa bokk ci njàngaleem ku xam Sëriñ Saliou xam na ni moom ay daaraam góor ñi ak jigéen ñi daawuñu bokk fu ñu dal. Loolu moo tax ñu tëralee ko noonu.
Barakallah. Nan leeral ci liggéey bi rek, maanaam ci gàttal, ci tënk rek.
Waaw, comme liggéey bi ni ñu ko tëralee nii, Yàlla daa dogal sëñ Xaadim Seck mi jëwriñ waa Touba Xelkom, moom moo jiite liggéey bi. Moom lañ man lañ toftal ci moom. Bañ ñëwee altine dañoo fanaan si fexe ba defar dal yi. Lu toll ci 30 bâche. Moom lañ tëral fii. Wax dëgg Yàlla liggéey bi métti woon na lool. Waaye sëriñ bi mi nga xam ni moom lañu jëfal, lépp lu ñu ko defal rek ci ni mu ko bëggee rek lañ koy defalee noonu. Moo tax duñ ci yëg coono, duñ ci yëg dara, lépp tawféex la.
مدادي وأقلامي لمن تزل كما زحزح زيدا نوى الجهل والغم. مدادي وأقلامي لمن زازع اليما كما زحزح زيدا نوى الجهل والغم. محلاه أن ألقى أذاق الغم ما زي بالباقي الذي خدمتي رمى من النار والسيطان نغدا زمن لما. نويت بمدح من أداني وإني بما لعطي خير لزكاة مخنها وواجهني دنيا وراد ما لها أبذ الفرا لله الذي أمدى يراد بجاه الماء يراد بجاه الماء عليه من الباغي.
Fekk naa fi ñuy segg café. Fi ñuy segg café nag, gis nga gars yi ni ñuy segg café gi nii, mu sell lool tubarkalla. Te café dafa am solo ndax day sawarloo sëñ Seex liggéey bi. Café ngoon gu ànd ak jar te suukar sa saf bu yam, ñu tàngal ko ba mu aw yoon, ñu jox ko ko set kanam. Léegi nag ñu boole ci caaf luñ xool li teg ci palaat bu set, ka koy jotalee fu mu toll xel yëpp a koy xalam. Bu jàmbar ja xel li kaas ma puurit ma jóg ci kaw, ku nekk di rok naa waa ji xelil ma mos ba xam. Ku jël ci sa kaas boo nee furuux def ko ñaari yoon, sa gët yi di jooy, sa dënn tàngoor, nga dellu ñam. Moo tax gis nga gars yi bu ñuy segg café gi sax dañuy muuñ, parce que café gi dafay neex tubaarkàlla macha Allah. Jëwrin, yaa ngi ci segg bi, ñaata litre par jour suba ak ngoon ngeen di segg? Ak gars yi café gi njàññ gi moo leen dàqal wala da ngeen di segg fanaanal wala déet?
Jërëjëf sëñ Afia, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Ñu ngi tudd Ngouda Gueye. Nuyoo beeg siyaar bi ñu ngi ciy jiital sëriñ bi, di ñaan suñu borom ful ay leeram ak i darajaam te taas ci barkeem. Di ko ñaanal sëñ Cheikh mi nga xam ne moo ko wutu ci liggéey bi. Ku ne xam na ni da koo yokk waaye wàññiwu ko. Di sant bu baax laaj bi it, ñu ngi ciy sant bu baax, di sant bu baax ci liggéey bi ni ngeen ko defee. Café gi it muy mel ni li ñuy segg saa su ne, bërigo bi nga xam ne mooy bu ñuul bi daal, defe naa ne ci 126 litres ci lay toll. Bis bi set dinañ ko segg, nga xam ne moom la ñuy def ndékki. Café ngoon gi tamit dinañ defaat genn wàll gi. Loolu lañ ciy jëfandikoo. Muy mel ne bis bu set daal, saako bi ak genn wàll daal dinañ ko jëfandikoo ci wàllu café gi. Saako, waaw, saako.
Ñaata kilo?
Saako suukar bi moom la ñuy jëfandikoo. Kilo gi moom dañuy segg ba mu doy rek. Moom du neex a xayma. Dañuy segg moom, murid yi moom daanaka dañuy naan ba gonjox rek. Bu ko defee xëy dem ci tool yi. Bu tàkkusaanee it dañuy defaraat café, fekk leen ci tool yi, defaat ko ak soññee. Noonu lay demee saa su ne. Waaw, yéen it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax liggéey bi ku ne xam ne dafa war a yaatu. Yéen ñi ko jëlit di ko yaatal daal, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax liggéey bi ñi ko def egsi fii mën nañ koo tàmbali, mën nañ koo continuer. Waaye ndimbal la ci sëriñ wi jublu moo tax mu jox ñu ko. Waaye ñun ñu ko joxit ñu ngi ciy tàllal loxo bépp jullit boo xam ne yaa ngi ñuy di wala nga ñuy seetaan, di la ci woo ngir nga jariñu. Li nga xam ne ñu ngi ko ci sàkk muy ngërëmal sëriñ bi, yàlla nañ ko amee noo xam ni dina fooxe suñ njortu, te it mu làqal ñu ko foo xam ne yàq du fa yegg. Barkeb Sëriñ Saliou.
إلهي إلى المختار رمضان وصلي بتسليم
عليه وسرفا
إلى المنتقى أوزال
سرارا وقدما
ومني تقابل خير
مدى
أقول إلهي زال
لاني وزلما
على المنتقى بالهيد
بما نبه
لا خدنا ولا الفاي
بقلبنا ولا
وزده جمالا را
بقلب جمالا
لهت به كوني
Ngi taxaw ak ci waañ yu ba léegi ki nga xam ne mooy Sëriñ Khadim Gueye, Seexul Khadim Gueye, moom Sëriñ Xaban Gueye, jàmbaar ju mag ja, yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram. Doomam nekk nii bokkoon ci daara itam ci jàmbaar loolu tubarkàlla, nekk ci waañ wi ci diggante ceeb beeg diwlin jeeg, maanaam li ñuy sóor tous ay tonnes wala lu mel noonu, dana ko leeral. Sëñ Mamadou Ndiaye mi nga xam ne mi ngi ci wetam itam, ñëpp xam nañ ab liggéeyam mooy diggante séddale beeg yu mel noonu, dëndale bi moom la ko lañ ko jox. Xam naa du ñàkk dana am nu mu koy doxee incha Allah, waaye nag ngelaw li bari na tey. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Afia, ñooy sant bu baax a baax te di ñaan ci barkeb Serigne Saliou liggéey bii ñu dugg yàlla nañu sëriñ bi gën a dolli ay ndam.
Te di la ñaanal tamit te di la ziar bu baax a baax, suñu borom dool la kàttan ak wér. Comme noonu nga ubbee rek, moom ñu jëm koo leeral noonu mbooloo mi. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi fi Xelkom, daaray Daaru Xuddoos, ci waañ bi. Waañ bi tamit suñu jëwriñ Sëñ Abdou Ndiaye teg ñu fi, ñu ànd ko mbooloo mu bëri. Ëpp ñu leen xam-xam nag, ëpp ñu leen dara, waaye nag njiit moom mënta ñàkk rek. Yàlla dogal na ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi ñoo ngi fi jiitu ci talaata ci guddi. Moom lañ ñëw def fi àllarba, alxames, ajjuma, mbooloo mi fekk si leen fi. Keroog bi mbooloo mi waree jógee Dakar ci 9 heures ci suba, taal nañ lu tolloog 20 mbana. Tamit wut nañ ñaari yëkk yoo xam ne yu am solo la, ndax li ma la ko waxee woon rek, Serigne Saliou moom mooy borom teranga. Bi ñu xëyee suba taal nañ 25 mbana, def ko ñànkatang, ak 16 mbana def ko ñeex. Fekk nit ñi ci tool yi, wax dëgg Yàlla ñu doon ay jàmbaar.
Dama daa maa fi sama wati ñaar la.
Waaw.
Dama daa wala?
Doma daa.
Macha Allah.
Waaw, doma daa mu Serigne Saliou.
Barkala.
Moom lañ def.
Nan lay ndeysaan.
Waaw, démb tamit wax dëgg Yàlla ñu defal leen presque 26 mbana yoo xam ne ceebu ñebbe bu am tamaate saf-sap ak ay lujum. Tey jii tamit bi ñu xëyee suba daal nañ yëkk woo xam ne taal nañ 32 mbana, boole koog moom fas yéene koo berne gan ñi. Xéewal yi nag du jeex.
Defe naa waañ wi itam ay waañ la.
Ay waañi waañ la.
Barab bi ne am na waañi bopp.
Waaw, boo xoolee dal boo ci dem mi ngi ber waañam, ñi karkaral seen i gàtt, ñi karkaral seen i ginaar di def, ndax lépp Xelkom moom ku ko xamoon bu njëkk ak léegi xam nga ne ak yokkute la. Waaw, moom daal xéewal yi yaatu na. Suñ mbokki dong yi ñoo njëkk a commencé jëf ji, soppe yi ñëw. Da ngay gis koo xam ne day dawal oto. Démb rek am na koo xam ne daa ñëw ba yegg fi, wàcc fi 10 saako yi ceeb yoo xam ne macha Allah tubaarkàlla, nga xam ne Sëñ Saliou mooy borom teraanga.
سلمت من الأهداء لربي وباب الله لم يكن مرتجا. سلمت من الأهداء لربي وباب الله لم يكن مرتجا. سلام على الماهي الذي زاد محمد المبهى جبين والبعث وقاني عدا ربي وولى إلى خير به دار مجرما وينهى به نحو
Maa ngi nekk Italie, dëkk bu ñu naan Ravenna, Bologne. Fa laa nekk depuis 8 ans, maak samay waajur. Sant la nag, ndax mun naa ni Dakar laa juddoo, fa laa yoroo, mais sëñ Bamba moom amul ku juddoo Dakar, amul ku juddoo Touba, ñëpp la yemale, ndax moom moo ñu moom ñun ñëpp. Kon sant la bu baax, ñëw bokk si taalibe sëñ Bamba yi di ñëw di liggéey si. Ñoo ngi sant bu baax, di woo ñëpp ñu ñëw.
Mbokk taalibe yi nekk Italie tey, boo doon soññ ci liggéey bi, leen xamal liggéey bi, loolu di wax ci italien?
Waaw, dico a tutti di partecipare a questo evento ogni anno, di venire qua a partecipare su questa cosa che è troppo importante, che io, questo è il secondo anno che vengo qua e sempre guardo delle cose che mi fa andare avanti. Dico a tutti di venire, che ci sono delle cose importanti. Io ringrazio tutti di venire qua ogni anno. Grazie.
Li daal lañ jóge ba fii ñëw ci mbàcc mi. C'est la première fois nag ñu fi doog a ñëw, waaye nag vraiment liggéeyal Serigne Saliou daal mooy fi indi. Te maanaam Serigne Saliou, bala ngaa xam dooleem dëgg wala Serigne Touba, nga génn dem Europe, ndax boo gënee dem Europe, foo dem Touba Milan, Touba Pisa, Touba Porto Recanati, Touba Ancona, ndax baatu Touba da ànd ak lépp. Loo ko booleel mu dem. Mook boot màggal la yam, màggal suñu borom, màggal Serigne Touba, màggal Serigne Saliou. Sant nañ bu wér a wér a wér. Ñoo ngi fasal suñu bopp, di fasal ñëpp, di fasal moodu moodu yi, di fasal immigré yi, di fasal ñëpp. Suñu borom defal ñu xéewal ak tawféex bi xormatul Moustapha, musal ñu si cat, làmmeñ, musiba ak balaa ak lépp luy lore, defal ñu ay xéewal.
Doon soñ tuuti ci italien.
Waaw. Ho salutato tutti i miei amici italiani. Io stavo qua a Khelcom per lavorare Serigne Saliou Mbacké, un grande marabout. Io stavo qua con miei amici, con tutti, veramente. Stavo qui per lavorare con Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou. Ti salutare tutti i miei amici, Tutti, tutti quanti, ti saluto tutti, tutti quanti.
أوادر كفارا.
فرحت من اللهداء
والله نورا.
فؤادي وأني
أوادر كفارا.
فداني إلهي
بالذي بعد زارا.
وبالمنتقى كل
من العيب دهرا.
فلاهي بفضل الله
لو جارا.
بخير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare. Ziare comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi moom daanaka su la yéeme lool, ndax ñu ko bokkal daanaka ay daayira dañu ko seq. Ci jiitu mooy suñu jëwriñ ji ñu bokkal, muy sëñ Ahmed Ba, sëñ Xaadim Njaay. Comme ni nga ko waxee rek, ñu def ba yemal liggéey bi daanaka wàllu mag ba kenn ku si ne daayira yi ñu ko seqal mooy daal bi, kenn ku si ne jox na ci daal bu mag ba. Waa Géejawaay ci jiite sëñ Ahmed Bam jox nañ fa 350 000. Waa Nourou daal ñu ci Ibrahima Diop ak sëñ Xaadim Abdoulaye Ñang, ñoom it jox nañ 350 000 ca daal bu mag. Loolu nag leeral bi jubluñu ci dara. Day gone yoo xam ne daanaka dañoo taxaw ko pas-pas bi ni ñuy def ba kii ak soññee comme ni ñu ci waxee noonu. Daanaka ci waa Daaru Salaam, waa Daaru Salaam ñoo seq dal bi. Ñoom it ci njiital sëñ Mourou Wade mi nga xam ne moo fi teewal waa Daaru Salaam ak sëñ Pape bi, jox nañ 200 000 ci dal bu mag ba. Ba noppi teg si sëñ Ameth mi ak waa Yëmbal, kenn ku ne jël na ñaari bis, jël na ñaari bis. Benn bi ñu ngi ko fay 270 000, benn bi ñu ngi ko fay 200 000, 220 000. Ak ñu waa Louga yi, ñoom it jox nañ ci dal bu mag ba 350 000. Ba noppi tamit ñoo jëlal seen bopp oto ñëwaat. Te loolu lépp génnul ñoom seen ñaar dërëm ak seen juróom dërëm ñu def mobilisation. Moo tax daanaka man li ma takk rek ci li ñu jot a financé moom, waxuma dund dara. 200, maanaam 2 millions yi teg na. Daanaka laaj sax doo ko def. Boo waxee kenn ku ne naan man sosoo naa nangam, man sosoo naa nangam, te ñoom ñëpp seen dara du ko fekk. Moo tax kon mënut a ñàkk ñu leeral.
Barakallah.
Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar yéen ñëpp te di leen ñaanal bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Afe Thioban, comme noonu nga ko waxee rek, ndox mi moom daanaka 90% ci liggéey bi ndox mi moo ko yor. Moo tax dañuy def saay ci ndimbalal Serigne Saliou ak ci jàppandalu Serigne Lamine mi nga xamante ne moom mooy jëruñu daara Daaru Xuddoos. Forage ba fa sëñ Cheikh Mbacke Saliou taxawal, nga xamante ni da koo def ngir jaam ñi rek, ngir jullit yi ñëpp di ci jariñu, ngir daara yi ak gox goxaan yi ko wër di ci jariñu, mu def ko fa. Mu dimbali ñu ba ren ci wàllu ndox am nañ ci tawfeex bu baax, am nañ ci ndimbal bu baax a baax a baax a baax, ndax sëñ bi dañuy ubbil forage bi heure bu ñu ñëwee root, amul benn benn jafe-jafe yuñ ci am. Comme noonu.
Ndox mi ndox mu neex la.
Ndox mu neex, ndox mu neex, ndox mi moom tubaarkàlla moo dàq sax ndox ñuy def ci sachet yi. Maanaam ci ndimbalal suñu borom mu yombal ñu ko, nga xam te ne heure bu ñu ñëwee dañuy root, ànd koog Serigne Mohamed mi nga xamante ni moom mooy chauffeur bi. Moom aussi mu laabir lool, doon ab taalibe Sëñ Tuubaa. Fu ñu ko jaarale mu jaar fa. 5 heures du matin lay yeewu, 10 heures ci guddi lay wàcc. Mooy li ma lay wax rek, lépp léegi day dugg ci taalibe gi rek, ndax bu daa xam fi mu jëm, daa xam barab bi nga xamante ni foofu la jëm, te am na lu mu bëgg tamit. Te dañ comme fii loo fi ñaan suñu waaye defal la ko, donc am na lu mu bëgg, moo tax mu koy sàkku ci foofu. Moo tax du sonn tay, mësul ñaxtu, mësul fuñ ko donte day metti ci moom sax dina ko def. 5 heures lay yeewu, 10 heures ci ngoon lay wàcc. Donc programme mooy bu ñu xëyee suba gi dañuy dem rooti, bu ñu rootee alimenté dal yëpp, ñëw ci waañu alimenté, ndax teel añ bi dafa war a teel.
Mooy fi ñu nekk ni ci waañ wi, ñu maanaam taal añ bi, ndax añ midi war naa dem ci tool yi. Buñ fa jógee, buñ jógee ci dal yi, daal di sarse ndox, dugg ci àll bi, fekk mbokk taalibe yi ci tool yi, ndax xam ngeen ni ndox buñ ko amulee rek liggéey bi day taxaw. Moo tax ñun daanaka ñun suñu liggéey du taxaw, suba bu ngoon dañuy taxaw. Comme noonu ma la ko waxee rek, ndox mooy 90% li nga xamante ni moom moo yor liggéey bi. Moo tax ñoo ngi ciy sant Serigne Touba bu baax ci njàppandal bi, ci lépp rek ñoo ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu borom képp koo xamante ni teew nga ci liggéey bi ak ku amoon yéene teew ak képp koo xamante ni jëf nga ci te amoon nga yéene jëf ci, suñu borom lépp luñ fi liggéey mu jël lépp boole ñu ko wasaare ko jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Afia Thioban, yow tam ñoo ngi lay sant bu baax ci déplacement bi nga def nii, ndax bàyyi sa yitte yëpp, donte ci donge yi nga bokk sax, waaye tamit am na yeneen yitte yoo xamante ne mën nga ca nekk comme journaliste nga, te xam ne journaliste amul jot, waaye nga bàyyi sa jot lépp ngir jëmmi Serigne Saliou. Yàgg nga ko def, yàgg nga fekk mbooloo mi lépp lu ñu yittewoo nga taxaw ci. Ñoo ngi lay sant di la gërëm, di sant suñu caméraman bi nga xamante ni moom tamit du sonn du tay, sëñ Cheikh Mbacke Kane, ànd ak ñoom sëñ Bassirou Kane ak équipe bu am solo, déplacé wu def ay moyens nekk ci boobu ba léegi, nelawuñu, defuñu dara. Ñu ngi leen sant di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati Serigne Saliou.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi santaat bu baax tey gërëm. Ñu ngi nag fii ci dal bi nga xam ne waa Dakar fi la ñu nekk, waaye xam ngeen tam base militaire yi fii lañ nekk, mooy ñi nga xam ne ñooy mboolem koo xam ne ñëw na rek ci Xelkom gi, moo xam façon gaañ bu mën a doon, bu amee lu leen jaaxal ñu door ko envoyé mu dem. Waaye defe naa ne ki nga xam ne mooy sëñ Gallo Fall, Yàlla def na mi ngi fi liggéey liggéey bu am solo ak xeeti garab yi fi nekk, te itam maladie bu ñu sañoon benn du ñëw sax, ndax loolu lañu ñaan Yàlla. Waaye sëñ Gallo nag, yéen a yor base militaire bi nekk fële ca Thiès, ngeen bàyyi ko Thiès ñëw ngir jàppale dongay tarbiya. Nan gën a mën a leeral ñi seetaan, moo xam malade la, moo xam docteur la, moo xam keneen la itam, ngir bàyyiloo xel yeneen docteur yi, ñu bàyyi xel ni lii ci lañ bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Donc fii dañ fi ñëw ngir def ci benn couverture médicale ci liggéeyu mbàccum Xelkom mi. Yàlla dogal na daaw lañ ko tàmbali woon, mu nekkoon nag loo xam ne si ci benn site rek la nekkoon, muy Daaru Xuddoos, waaye ren dañ ko yaatal, def ko lu mat, ndax Yàlla dogal na muy ñetti daara. Daaru Xuddoos, Touba Xelkom ak Daaru Salaam.
Daaru Salaam. Ak Daaru Sakoor.
Waaw, ak Daaru Sakoor. Ñu yaatal ko nag, def ko ay tente bi nga gis nii. Donc lu ñetti site la, Touba Xelkom ak fële. Waaw, mais démb bi ñuy arrêté, nekkoon nañ ci 103 malades.
Ndeysaan.
103 yoo xamante ni si li ci gën a bëri nag, commencement bi ay gaañu gaañu, xam nga mbàcc la. Donc dañuy jël ay râteau, ay fourchette, donc xamante si comme seen liggéey.
Ndeysaan.
Ak ñii kii ñu gaañu gaañu, ay gaañu gaañu yu métti nga xam ne si ay trauma. Ñii poussière bi. Aussi am na ci ñoo xamante si soj meeg ak yu mel noonu. Dem am nañ sax benn crise d'asthme. Ñu am mooy yoo xam ne si ci guddi gi ak poussière beeg yooyu ak conditions yi ñu tëddee. Waaw, donc amee, mais Yàlla dogal na ñu ma kii ko ba stable, macha Allah daal. Waaw, li yëpp li ñuy bëri bëri nag aussi, Yàlla dimbali nañu ba amaguñ ci benn cas boo xamante si lu jar évacuation. Waaw, te pour le moment rek aussi maanaam prévoir nañu ambulance bu fi nekk boo xamante si préposé nañ ko, prédisposé wala Ci Xelkom, ci au niveau du centre de santé.
Xelkom.
Donc boo xamante si lépp loo lu am loo xamante si lu war a jàll la, loo xamante si mooy matewu ko fii, ñu daal di leen di woo, ñu daal di ñëw ci ni mu gën a gaaw, ñu daal di koy
يا من له زنا.
أقول وقصدي سكر
في دور أزمنا.
إلهي بجاه المن
دقاوة للمنى.
فليعب شكورا سام
مكسر مع البر.
لك شكر وتحميد.
يا خير ما.
Jërëjëf sëriñ Afia Thioban, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu nuyu mbooloo mi nga xam ne di mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu, di leen seen sant bu baax a baax yéen waa Touba TV ci déplacé gi ngeen déplacé woo ngir ànd ak ñun ci liggéey sëñ Touba bi nga xam ne nekk nañ ko. Ni nga ko waxee nag, ñi ngi ñu fekk fii ci Daaru Salaam, di benn daara ci ñeenti daara yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi santoon ne nan ko eggalee liggéey bi, nañu gàttandu sunu rakk yi fi nekk, ñi nga xam ne ñoo tàmbali woon liggéey bi ba mu egg ci war a mbaat ñu baatli ko. Lam ñu ca santoon it mooy seetlu gu mu seetlu bokk gi ñu ko bokk ak ñoom, ndax jóge gi ci daara gi tekkiwul génn ci kër gi wala ñàkkatee bokk ci mbooloo mi, soppi liggéey la rek. Delloosi gii nga xam ne nag At mu jot dana nu delloosil boppam, ñu bàyyi suñu yittey àdduna ñëw dellusiwaat ci barab bi, daf ñuy jegelewaat ba booloo ak bokk gi sëriñ bi bëggoon ci ñun, loolu gën a yomb. Ni nga ko waxee itam, barab bii nga ñëw, bi ñu séddalee dongay Sëriñ Saaliwu yëpp ci réew mi ak bitim réew ci ñetti xaaj, ñi nga xam ne ñoo féete Touba, ñoom la ñu santoon ne nañu ñëw fii Daaru Salaam féete fi ngir Badri. Loola itam daaw ba ren ñi ngi ko doon waaj ci waajin yoo xam ne mbooloo mu tënku te am njiit fa nga nekk egg nañ la liggéey bi, soññ la ci. Waaye nag yooyu kenn génn ci Touba, wala koo xam ne génn nga Touba itam, la koy waral mooy kilifteef goo doon, maanaam dongo boo doon ba noppi am ñu topp sa ginnaaw, nga boole leen ñu mel noonu nga xam ne moo doon ay nit ñoo xam ne ñëw nañ. Loolu bi mu amee daje nañ fii di mbooloo moo xam ne ni ñu nose woon tool yi mooy mboolem daara Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara yi te ay mbooloo jóge fa sampu, def nañ leen 18 daara. Daara ju ci ne bi mu ñëwee dañ koo teg ci ab tool. Moo tax bu ngeen ñëwee ci tool yi sax, bu ngeen nekkee ci benn dal da ngeen di laaj ana ñi ci des. Am na ci ñoo xam ne mënoo leen a teg bët ndax sori guñ sori. Su ma la joxoñoon fañ nekk da ngay jàpp ne ay nit nekkuñu fa, ndax ñi nga sës ca forêt ba muy waa Taïba. Sëñ Samba Diaw da nga demaat ba sësaat fii ci forêt bi door koo gis. Am ñu sës ca tool yi Touba Xelkom yi. Noonu ñu ko séddalee nag moo ñu dimbali ci liggéey bi. Te loolu ab nos la boo xam ne dongo yëpp a ci àndoon, xam ne ginnaaw sëriñ bi moom dafa tënkoon mbooloo mi ci ay daara, ñenn ñu ne bu ñu xamantee bu ñu àndaatee ci liggéey soññe bi day gën a gaaw, lépp day gën a gaaw. Waaye nag tëriwut dal bu mag bi moom moo nekk ci digg bi, nga xam ne dal yi dañ ko wër. Boo defee nag boo xoolee sa bët da nga gis bu guddi xawoon a guddi nga gis làmp yi, dana la fàttali daara ju njëkk ji, ndax da ngay gis làmp yëpp leer, àll bi fees del ak ay dal. Loolu nag nasub sëñ Saliou ba rek lañ delloosi, nam nose woon ci daara yi, nga xam ne mbooloo bu ñu matee 100 nit ak nangam mu def leen daara, utal leen njiit. Ñooña boo leen joxee benn oto dana yomb ñu soññee ngir dem rañu gerte wala ñu rañu ngooñ, te du am sorxo sorxo, ku ca manqué it dinañ la mën a xam, ku ñu war a tibbal añ wala jox la café deesu la fàtte. Waaye mbooloo mu toll ci junniy nit xel dafa neexewut ci fat leen ci benn barab te doo am koo fàtte. Moo tax nag ñu delluwaat ca nanu sëriñ bi boolee woon ci ay daara ki daal. Ñu gis nag yeneen mbooloo yoo xam ne nag moom nekkuñu woon sax ci ay daara, waaye ci dongo yi la ñu bokk, ndax la koy waral mooy dañu faa dëkk dëkkinu njaboot. Ñooñu ñu faral jàppee leen section, section yooyu itam ñu jox leen atteb daara. Lu mel ne boo demee Mawaahibu, ña fa nekkoon ci ay donga section la ñu def. Boo demee Sura noonu, boo demee Mbal noonu, boo demee Janatul Mahwa noonu. Ñooñu nag ba ñu dajee ba noppi di ay section, dañoo fekk si waa daara yi. Bañ leen limee mu toll ci 18 mbooloo. 10 mbooloo yi ak juróom-ñett ñoom lañ tasaare ci àll bi nii. Daal di jël nag dal bu mag bi nga xam ne moom ñun ñëpp ko war a bokk di ko taxawu, ndax ku ñëwoon fii amoo fi xarit, amoo fi mbokk, te sëñ Saliou indi la fi, waroo ne man kat awma daara ju ma bokk daal dëppaat wala nga tumuraanke. Dal bu mag ba lañ lay yebal, boo eggee fekk lépp nga fa. Ndax li nga xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen balaax te di leen balaax. Sëriñ Afe Cobaan, yaa ñi nga àndal ci liggéey bii ngeen di liggéey te di ko liggéeyal Sëriñ Saliou. Yow mi nga xam ne danoo yàgg ànd ci kër Sëriñ Saliou, bokk laxasaay gi, nga ñëw di dundalaat la ñu doon ànd di ci liggéeyal sëriñ bi, ñëw fekk suñu fii ci tool yii nga xam ne mooy tooli Xelkom. Sëriñ Saliou fàkkoon ko di ci liggéeyal Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Nga ñëw ba ci Touba Daaru Salaam, daara ji mujj ci kaw, mbooloo mi ñuy wax waa Touba di seenu sas, ñu sasoo ko, ñu nga dikk fekk si leen ci kaw. Suñ borom dogal ñu def ko ay section, section yu baree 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 bare, section yu baree bari yoo xam ne àll bi yëpp li tool yi yaatu yaatu, foo fi dugg yaa ngi seen dal yi mel ni ay dëkk ci àll bi. Bu timis jotee foo seen làmp yaa ngay tàkk, te lépp Serigne Saliou woo ko def ngir jublu ci liggéeyal Serigne Touba. Section bii nga xam ne mooy section Touba Jannatu Mawa, nga dikk daanu ci seen kaw. Jëwrin yi nga xam ni sama borom dogal na ñoo nekk ci dal bii nga xam ne ñooy dundal yii, mën naa la ni am na kàddu gu ñu Serigne Saliou Touré ca Thiès waxoon: na ngeen fonk li sëriñ bi defoon ci yéen te bañ koo yàq, te dundal ko te bañ koo sàggane. Na ngeen xam ne magi lislaam yéen a fi des, lam nu waxande àgg nañ ci, gis nañu ko.
Mbooloo mi Serigne Saliou yar nga fekk leen fii, ki jëkk a jël kàddu gi di Serigne Banji Diop. Serigne Saliou day, maa ngi jéggalu kàddu googu, waaye moo ko dencal ci sunu kanam ak njabootam, góor ak jigéen, benn doom dongu desew ko ci këram. Ñëpp jébbalaat na leen sëriñ bi. Doomam yu góor, doomam góor ak jigéen ñëpp Xelkom gii fi lañ yaroo. Ñun ñii taxaw fii di mbooloo mii, ñenn ci ñun rek laa ciy tudd. Kii ma féete wàllug ndeyjoor di sëñ Modou Kane mu mag, bokk ci jëwrin yi. Keneen ki ci topp sës ak moom di Serigne Mbaye Seck, bokk ci jëwrin yi, gaynde Xelkom yi taxawal liggéey bi, taxawal section bi. Ki ci toppaat di Serigne Modou Kane, bokkaat ci jëwrin yi, taxawalaat liggéey bi, nga xam ne maanaam fu mu àgg ñooma. Keneen ki sama wetu càmmoñ di Serigne Aliou Diop Janatu Mahwa, bokk ci jëwrin yi doxal liggéey bi ba agsil ko fii. Serigne Banji Diop topp ci moom ak sëñ Mbay, sëñ Mut Seck ak sëñ Abdou Ñang, nga xam ne ci suba ba nëgëni moo nekk ci oto ndox bi, di doom ci Moussa Ñang. Sun borom dogal ak Serigne Saliou Ñing, Serigne Moustapha Diop. Waaye sant gi boo gisee dugguñu ci woon, sant ko mooy taxaw di sant sa bopp, ndax day at yi de bëriwul, waaye jëwriñ la joo xam ne wàllu sow koo tudd xam na Abdou Ndiaye. Sëñ Seex, Serigne Seex mii nga xam ne mooy jëwriñ ji, maanaam Abdou Ndiaye am na cër ci sëriñ bi, sëriñ beet am na cër ci Abdou Ndiaye. Ndax Abdou Ndiaye li ma mën a waat jëmmi Serigne Touba, xolam bi lépp lu mu yéene nit, ñeme naa ko waatal ni lu mu yéene nit yàlla na ko ci jiitu, ndax xol bu rafet la yor, foo ko fekk jàmm lay wax, moom lay def. Jàmbaar la lool, mooy jëwriñ ni Daaru Xuddoos, daara jële ngay jëkk a jot. Waa Ndakaaru gépp, jàngkat tubaab yeeg ñëpp a yem, mobilisé na leen, andi na leen. Da ciy def alalam, di laaj nit ñi seen alal, di ko ci def ci liggéey bi ngir bëgg ñu jariñu. Noo ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal te sama borom guddal aw fanam mboog ñi mu àndal. Barkeb Seexul Xadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñi ngi nuyu mboolem ñi ni seetaan, di leen ziyaare bu baax, di sof sunuy kàddu ci kàddu kilifa yi nga xam ne ñoo daaneel léegi. Di li ci fi ñuy sof sunuy kàddu rek mooy fi Sëñ Pape Diop daaneel ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, wax ni waqdi hawaaiji lazina daamoo fi xidmati wa hab lahum maaraamoo. Te jàpp naa ni doomu aadama yëpp koo ci gis muy xëy di génn këram wala muy xëy di nab nabi ci barab, maanaam day mel ni yëngu-yënguy àdduna ak fajuk aajo daal ci lay yëngu lu jëm ci mbiri boppam. Te Serigne Touba comme dig nañu loolu, nan gën a góorgóorlu gëm ni ci liggéeyal Serigne Touba ci leen gën a mën a gaaw a amee li nu bëgg. Bu dee alal la, ñu xam ne ci leen gën a mën a amee. Bu dee daraja ju ñuy sàkku, ñu xam ne ci leen gën a mën a amee. Bu dee gudd fan noonu, bu dee ay kër wala ay oto, ñu xam ne ci leen ko gën a mën a amee, ndax moom lañu yaakaar te moom moo ko bind wax ko. Kon loolu ñu ngi ciy soññ sunu bopp, di ci soññ mboolem taalibe yëpp. Waaw, di xam ne moom ab liggéey moom waxuma la indi, waaye jañ sax da koy def, ndax xidmatoo wax ne lu yow bi asabat wax na ko, ak yeneen ak yeneen jotaay mayewu ko. Waaye kon ñi ngi soññ sunu bopp bu baax a baax, di soññ mbokk taalibe yi ñuy seetaan ak ñin ko àndal. Bu defee ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ci lan nekk, ndax ñun de yaakaar naa ni diirub li nekk ci liggéeyu sëriñ bi moom ak yokk rek li ñuy gis ci sunu bopp, di ko gis ci sunu njaboot, di ko gis ci ñi nga ñi ni mboolem ñi nu àndal. Kon loolu ñun dara jaraluñu ci àdduna di ko bàyyi wala ñu koy yolomal wala ñu koy téye noo xam ne waruñ ko koo téewee.
Ñu ngi ci liggéey bi fii ci Xelkom, ci mbàccum gerte bi, doo ngay tarbiye Serigne Saliou Mbacké yi. Waaye nag maa ngi den rek sunu soppe, sunu xarit, di koo xamante ni li ngay doon doon xaritam nag ak soppeem, saa boo waree dugal day ree, waaye nag booy génn moom dafay am neneen nu muy demee. La ko waral nag mooy liñ ko dénk te muy koppari sunu yaakaar yi tey ëllëg lañ ci war a liggéey ci tool yi. Yaakaar ji ñu ko jox nag ba dénk ko muy Cheikh Ahmadou Fadilou Ndiaye, nekk koo xamante ni numéro am ngeen di faral di jot ci télévision bi ak ci site internet yeeg yëpp tubaarkàlla. Waaye mu doon it koo xam ne ni ku jiin baa la. Bu ne ko jiin baa ci dong yi xam nañ ko, mooy ku jub lool. Lépp loo xam ne jox nga ko danaan fii la dugg, ci lii lañ financé, ci lii nangam, leeral lépp. Loolu nag nekk na loo xam ne dañ ko ci sant, di ko ci ñaanal ci barkeb Xelkom, suñu borom dëgëral ko, wéral ko, defal ko itam kattan bu baax a baax ba mu gën a mën a liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon du ma def lu dul jox ko kaddu gi mu jot a am kaddu yoo xam ne dana ko leeral, gën cee soññ itam mbokk yi ñu gën a góorgóorlu. Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm, di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam Serigne Afia, ñoo ngi leen di siyaar tey siyaar mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, di santaat bu baax Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci liggéeyam bi mu ñu boole, di rafetlu it jéego yi ngeen dox ñëw fi ngir yaatal ko liggéeyam sëriñ bi.
Ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax te di la fay nuyoo bu baax. Ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Saliou, comme ni ñu ko waxee, di santaat bu baax a baax a baax ci liggéey bi ñu ànd. Li nga wax nag, daanaka bu ñuy wax ci liggéey bi ni mu demee, ci tolluwaayu liggéey beeg fi ñu toll, daanaka wax ci lu baree baree bari xaw naa jafe ngir xataay bi ñu nekk ak ni ñu nekk ci biir liggéey bi. Waaye li ci ëpp solo, ñu tënk rek kàddu yoo xamee ne kàddu yu sant la yu jëm ci mbokki taalibe yi nga xamee ne seenu bëgg Serigne Saliou ëpp wut ba bu ñu déggee lu jëm ci sëriñ bi du ñu sàkk fuñ koy def ak kañ koy jox. Dañuy woote rek, ñii dañuy woote guddi, ñii di woote bëccëg, kenn ku ne di woote ngir yéenee dugal sa liggéey ci liggéey bi. Ba tey jii rek fii ñu nekk nii nii rek, tey jii ci suba rek am na ko ma woo sànq di ma wax ne ma maa ngi lay yónnee sama addiya ndax damaa bëggoon a ñëw te mënumaa ñëw. Yónnee ma, ñii di yónnee 1000, ñii di yónnee 200, ñii di yónnee 20 000, ñii di yónnee 40 000. Loolu nag pas-pas la boo xam ne bari gi ak néew gi sëñ bi moom xoolu ko. Li muy xool mooy pas-pas bi ci ku ne am. Pas-pas boobu it ñoom ñu ci am ba di ñu ko jox, pas-pas boobu it la ñu fas yéenee am ba li ñu koy jox fi ñu bëgg ñu def ko fa rek, fa lañ koy def. Rafet nañu njort bu baax a baax ci ne pas-pas bi ñu am ba di ko jox sëriñ bi, yaakaar naa ne pas-pas boobu du ñu xam li muy jariñ ndere bu di dañoo fekk sëriñ bi. Kon nag ñi ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax ci ànd gi nga xamee ne dañu ko ànd ak mbokki taalibe yi di liggéeyal Sëriñ Saliou. Cant la goo xamee ne daal luñ ñu sant ñoom ñu ñuy jox seeni addiya ñu di ko indi ci liggéey bii, sant nañ leen cant gu ko raw, ndax mënoon nañoo bañ a wóolu, mënoon nañoo bañ a yaakaar it. Kon bu ñu yaakaaree wóolu, Sëriñ Saliou a tax. Sëriñ Saliou moomu tax ñu koy joxe it, li ak lu ñu gàtt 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 ay fan, ndax ay xale lañ ku ñu bari buñ ñuy woo tey ci téléphone, xëy na ña ngay defe ne ña ngay wax ak magum 50 at, fekk xale yu ndaw la ñuy wax. Waaye li ñuy gàtt gàtti fan nag, lu mu néew néew am na diir bu ñu def ak Serigne Saliou. Diir boobu ñu def ak moom it, sànkuñu ko ci fo, sànkuñu ko ci dara. La ñu yaakaaroon ne bëgg na ko rek, ca lañ ne woon. Bëgg googu ñu yaakaaroon ci moom it, bi mu fii ne, bi ñu ko gisut ci bëtit, bëgg googu lañ fas yéenee ne. Moo tax lii ñu ñuy jox muy niru lu ñuy wax alal te am fu mu àgg nit ñi ci àdduna, li mu wóor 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 Sëñ Tuubaa mooy du yàgg yàgg ba ñu war ci Sëñ Tuubaa jëmi ci lenn fu ñu ko wërta jëmi. Loolu daal ñi ngi koy dalale xeli taalibe yi, tey soññaatit mbokki taalibe yi bu baax a baax a baax ci leeral leen ni Serigne Touba du ku ñuy tuddoo, du ku ñuy mbubboo, Sëñ Tuubaa ku ñuy liggéeyal la. Loolu moom murit bu mu leerutit war na laa leer, ndax Serigne Touba tey bu ñu ko tuddee Cheikh Ibra lañ ciy teg, du mbokkam moo ko ko teg, liggéeyee ko ko may. Kon nag liggéey boobu nga xam ne moom la Serigne Saliou doon dox di ci woo ñëpp, ndax Serigne moo ne woon nit ñi kuñ ne yaay Sëñ Tuubaa da nga leen war di liggéeyloo. Loolu Sëñ Thierno Diouf Lambaye ñu ko nettali woon ni Sëñ Saliou ko ko wax ne ko Xelkom li tax ñu wut ko, boo xoolee ña fa ne seenub dund ak seenub coono ak ña fay dem lañ fay sonn de la fay génn ci mbay mi tolluwu ni. Waaye da dina nit ñi kuñ ne yaay Sëñ Tuubaa da nga leen war di liggéeyloo. Kon nag liggéey boobu nga xam ne ca la ne woon teg ñu ci it, loolu rek la ñu fas yéenee nekk ba keroog ñu koy fekki. Ñoo ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax nag ci ànd gi ñu ko ànd ak bokki taalibe yi, rafetal gi ñu ko rafetal, yéene joxe seen alal di ko joxe, joxe seen doole te xooluñu saytu wuñu. Kon nag ñoo ngi ñaan sëriñ bi dimbali ñu bu baax a baax a baax ba li ñu ñuy jox Yàlla bu ñu ci war Sëñ Tuubaa. Loolu daal lay ñaan, loolu lay ñaan, Yàlla nañu ko sëriñ bi nangul. Jërëjëf sëñ Afa.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, numéro téléphone bi, comme ni ma ko waxee rek, mooy Cheikh Ahmadou Fadilou Ndiaye mi nga xam ne mooy trésorier Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ci dongay tarbiya yi. 77 moom nga koy wooyee, 143 21 21, 77 143 21 21, 77 143 21 21. Ku ko def, Yàlla mën naa dogal nga jot Cheikh Mamadou Fadilou Ndiaye mi nga xam ne moo yoral koppar yi nga xamante ni mooy jëm ci liggéeyub Xelkom bi. Maa ngi jox kàddu nag ki nga xam ne moo yor wàllu communication bi, wala ci la bokk te jàmbaare ci lool, di ci def ay xalaat yu am solo itam. Liggéey bi fi nga xam ne fi la doore woon ci liggéey bi, xam naa du ñàkk am kàddu yoo xam ne dana ko indi incha Allahu taala ginnaaw bi jotee ndigal li, communication fi mu jaar baag si fi mu ak tey. Kooku nag mooy Serigne Cheikh Kane. Sëñ Cheikh, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Afe Combaan, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax a baax a baax, tey di la sant ci yitte ji nga def, jóge Ndakaaru jaar Touba ba agsi fii ngir mën a ñëw taataan ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ciy def te ñu bokk ak yow rek. Comme li ñu laaj rek, biñ jotee ndigal li, réunion bi njëkk a def rek, dañ ne li gën a taxaw mooy nañu fexe ba mbokk taalibe fu mu nekk, fu mu gën a ruqe, bu doon dañuy sol suñu dàll sax dem dugg këram wax ko ne ko liggéey bi sëriñ bi jox nañu ko te bis sàngam lañ fa war def, nañ ko def. Li jiitu rek dañ ne ginnaaw moyens yi demeewul noonu, mais it am nañ suñuy pexey bopp. Pexey bopp yi mooy Am nañ page internet YouTube Khelcom TV, ba noppi am nañ site internet, am nañ tamit page si Facebook bi ANTS, association Ndongo Tarbiya Sëñ Saliou. Mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas ñu bëri dañu siy bàyyi xel fii ak bitim réew yëpp. Fa la njëkk a tàmbalee liggéey bi, tàmbali si di doxal. Ñaareel bi nag ñoo li mënta ñàkk mooy nañ jéem a dem waxtaan ak télé yi nga xam ne ñoo fi nekk, dem seen directeur waxtaan ak bi ñu ko defee télé yi nekk Sénégal yëpp yi ci ëpp dem nañ fa. Jiital ci nag télé yu murid yi nga xam ne ñun ak ñoo bokk liggéey bi, lu ci mel ni fii ñu taxaw tey muy Touba TV di wax ak ñoom, Lamp Fall FM. Ñaareel ba it mooy télé internet yi nga xam ne dañuy jàll ci internet bi, lu ci mel ni Bichri TV, Al Khadimiya TV, Touba Vision, Al Azhar, Chebamfall.com, ñoom ñëpp jëflante nañu ak ñoom. Loolu li ko waraloon nag du dara lu dul ni xam ni sëriñ bi jox nañu ndigal li, waaye ndigal li dañ ko war a bokk ak mbokki jullit yëpp. Dañ cee jiital waaye ñun ñoo ñun ak ñoo ci am. Ndigal li jiitu nag ak sas wi jiitu mooy nañ fexe ba njëkk ko. Bu ñu ko yëgee nag, comme ni ko suñ jëwriñ ji waxee rek, nit ki mën na yëg mbir, mais tawféex mooy tax mu tàbbi si. Tawféex googu nag suñ borom defal nañu ko ba nga xam ne mbokki taalibe yi wuyu si nañ ñu. Biñ demee waxtaan ak ñoom, ñaareel ba mooy def nañ ay émission ci télé yi. Émission yi am nañ ko Lamp Fall FM, am nañ koy Touba TV, comme boobu yow lañ ko seqaloon, comme xam nga ni muy demee. Foofu daal lañ jaar te it day mel ni ñoo ngi ci am satisfaction. Satisfaction boobu nag mooy daanaka li ñu xayma woon ni fa la ñu war a dem, day mel ni àgg nañ fa. Mooy 15 bis lañ mébétoon bi ñuy jug. Dégg nga jëwriñ leeral na la ko, lu mu gàtt gàtt 20 bis ëpp na ko li ñëw. Kon loolu kon communication bu jàll moo ko waral, mooy mbokki taalibe yëg nañ ko. Loolu nag dañ ciy sant sëriñ bi te xam ne du suñu jàmbaar, du suñu mën-mën, tawféexu sëriñ bi la. Jërëjëf sëriñ Afé, comme noonu nga ko leeralee rek, bëri na ay télé yoo xam ne jaar nañ fa, ci ay télé internet ak ci ay télé yoo xam ni ay télévision lañ. Li ko waral mooy daanaka tey bu ñu doon wax ñoom li ñu defal ñun, bu doon dañ leen koy fay, daanaka ci xaalis bu bëri lay aju. Waaye nag xam nañ ñoom li ñuy def ñun mooy lan, te ñoom xam nañ ñoom fa lañ nekk mooy fan. Li ko waral mooy daanaka def nañ ci tawféex goo xam ne man tey su ma ko doon wax da nga naan déedéet, daanaka dañ ñoo may laay wax. Lu ci mel ni Touba TV ñoo ngi jaar ci Cheikh Balla Samb, mu wàcc sëñ Jibril Ndaw, ñu defal ñu ci ak yombal lool sax. Yàlla xam na ni guddeeg bëccëg dañ leen di woo, samedi ak dimanche xamuñ ci loolu. Waxtu ñu leen woowee dinañ ko jël, dinañu jël, jàpp nañu li ñuy def, ndax xam nañu ñoo ko bokk. Télé bu murid la, man moom gëmee naa si ñoom ni télé bu murid moom am na moom. Sëriñ Ibrahima Gueye tamit Lamp Fall noonu tamit la demee. Sëriñ Saliou xam ne dama koy woo waxtu wu nekk, bis bu nekk dama koy woo, waaye daf may jël fu mu nekk daf may jël, te fayuñ leen dara, te ñi leen di fay sax lu dul jeex sax duñ joxleeg ñoom noonu. Li ñu xam nag mooy sëriñ bi sëriñ bee yombal lépp, te sëriñ bi ñoom la ñuy liggéeyal. Xanaa di leen ñaan rek ci barab bi ñu nekk foofu noonu ñu toog, yal na leen fa sëriñ bi defal loo xam ni day kawe seen njort lool ci barki Sëriñ Saliou. Ñun de ci kaddu jëwriñ daal laa koy waxee, mooy jëwriñ sant na bu baax a baax a baax, dégg na si ñoom lool nag, di ñaanal rek lépp lu ñu fi def yàlla nañ ko sëriñ bi nangul te tuur ko ci Sénégal, mu nekk yiw woo xam ne day jëriñ mbokki taalibe bi yëpp ci barki Sëriñ Saliou.
من جهل في
Ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo ci kàddu sëriñ bi. Mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant te di leen ñaanal, di sàkku ñu ñaanal ko. Noonu nag la ko waxee. Daa yónnee ay nuyoo ak i cant, di leen ñaanal ba noppi di sàkku ñun ñëpp ñu ñaanal ko ci liggéey bi. Tey nag ci suba la woote, jàpp ne xañ na liggéey bi dina àgg tey. Tax mu woote woon laaj ni buñ jàppee ne dina àgg, nan lañ ko bëggee, nan lañ bëggee àggte bi nag, nan la bëggee ñu doxale ko ni. Ne ndax yëg na ni am na ñu fi nekk ñoo xam ne ci daara ji lañ nekkoon, am ñoo xam ne ay soppi lañ, nekkuñu woon ci daara ji, maanaam dañoo sopp ñu fi jóge jaxasoo ak ñoom ba ànd ak ñoom ñëw ci liggéey bi. Yëg na tamit ne ñu bari bëgg nañ mu ñëw ñu jàkkaarloog moom yee mu yeewee, ndax ñu bari jàpp nañ ni moom bu ñëwee ña koy gis dana doon soññee ci ñoom ngir ñu gën a am xeemem teef ci liggéey bi. Waaye nag moom fi ko jamono yóbbee, waxoon na ne am na loo xam ne jaamu Yàlla gee tax mënatu ko, am loo xam ne ak magee tax, am loo xam ne nag yëfi maam yee tax. Ko xam way juróom ñun ñëpp xam nañ ne mu demee woon. Buñ demee nag ba dogu ci lool ba mënta ñàkk itam ñu wax ko ko, waaye nag dañu woon loolu nañ ci diisoo ba xam. Ginnaaw bi mu jàmpaay gee tax biñ bëggee diisoo tamit jot nañoo woo yenn kilifa ya fa jige, ñu jàpp ne danañ fa wuti ñi ci des. Biñ waxtaanee itam kàddu gi genn la, ñëpp rek li ñu wax mooy liggéey bi liñ ci jublu ci liggéey bi, jubluwaayu liggéey bi nekkul mu teew fi ngir yeewi ñu. Xam nañ ne lu ñu war la, sëriñ bi lañ koy defal, te la ko ci war rek moo ñu war. Kàddu googu nag ba mu ko yëgee daa mel lu ko defub jël. Lim njëkk a def mooy laaj ma ñan ñoo fa nekkoon. Leeral naa ko Sëriñ Soy bu Saar mi njëkk a jël kàddu gi. Bi ma ko leeralee dani ma naka yaramam wa, dani ma man ma leeral ko ko, mu ne ma naka yaramam wa ndax tane na. Ma ne ko yaramam wa de terewul lim njëkkee ci yow mooy ñaanal la nga wér, moom dafa dogu sax ne nañ la ci ñaanal. Leeral naa ko sëñ El Hadj Lo mi tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo ci kàddug sëriñ bi. Ñu ngi leen di nuyoo ci kàddug sëriñ bi. Wax nag daa doon ñaar, daa am lu ñuy wax hadisu nabawiya, mooy yonent bi ni mu baaxoo waxe. Hadisul xudsi yu nag mooy bu Yàlla waxee yonent bi ni ko waxal, day mel ni yonent bay wax, waaye kii wax Yàlla la. Kaddu yi ma leen di jottali Abdou Ndiaye wax, waaye waxi sëriñ bi la. Tey biñ demee, yaakaar naa biñ fi amee 2 fan la laajte woon liggéey bi kañ la yaakaar ni moom lay yembu. Ma ne ko bu ñu Yàlla dimbalee alxames du ko jéggi. Ci ndimbalul Yàlla kattanam may nañu ba ni ñu ko bëggee woon amee nañ ko nu kawe suñ jort. Ab sag la ci koo xam ni amoo paas bu la mën a génn réseau ak réseau, ñu sant la lu rëy mu yemb ba mel ni ñaar dërëm ci yow. Sëriñ bi kum digal mbir da koy sottal ba noppi dara jaale la ko. Boo ko defee ñëpp yaakaar ne yaay jàmbaar te doo ci dara, lépp sëriñ bi la. Sëriñ bi ci tey suba bi may dem Daaru Sakkoor la ma woo ne ma boo fekkee da nga nekk ci nit berul.
Biñ taxawee mu ni ma daa am lu ma bëgg ñu waxtaan ci, mooy liggéey bi yëg naa ni sori na, yeeweeku gi mi ngi jige si, ma bëggoon ñu waxtaane ko nan lañ ko war a doxalee. Ma déglu ko mu ni ma daa mel ni am na ñu ma wax ni dongo yi bari nañu ñëw, soppe yi tamit nañu ñëw. Soppe yi nag ñu bari xamuñu sëriñ bi, fekki wuñ ko, waaye dañuy gis cofeel guñ am ci sama jëmm yi wala cofeel guñ am ci ñi yar tax ñu bàbbee ko topp sëriñ bi. Yëg naa ni nag ñu bari bëgg nañ ma ñëw teew ci jataay ba, ndax xañ na buñ ma gisee dina leen yokk ak cawarte ak wóolute ak cofeel ci liggéey beeg jëmm ji. Waaye nag dama lay ñaan ni bëgg naa ko lool, waaye yaram wi moo amuk diis. Ma bëggoon ñu xool nuñ koy doxale. Ma ne ko bu dee ñu ne de noo ko xalaate, bëgguñu lu dul loola ndoppal. Mu ne ma taxawal bala ngay sori, pas-pas bi nga am ak ñi nga àndal xam nañ ko bu baax, waaye wëral ngeen waxtaan ak ñëpp ndax pas-pas yi bokkuñu. Sëñ Saliou Sall ngi nii mooy jëwriñ ni donga yëpp. Bi ñëwee dem Daaru Sakoor ñun mu ni ma nañ waxtaan te bañ a gàttal waxtaan wi. Biñ demee ñu woo jëwriñ yëpp waxtaan ci loolu. Waxtaan wi benn la, ñëpp dañoo dogu ni sëriñ bi lépp lu koy sonal bëgguñu ko, lu koy noppal lañ bëgg, lu koy sagal lañ bëgg. Wax ju rafet. Biñ noppee ma génn woo ko, mu ne ma kan ak kan a fa nekkoon, ma limal ko ñëpp, sëñ Soñ bu Saar ba ci mujjantal ga. Ma sant Yàlla lool, sant Yàlla lool ni kër gu ne dafa mënta ñàkk jëwriñ, waaye kër gi ñun rek ñoo ci bokk yam. Yàlla dogal may jëwriñ ji ma ko wax de. Nee na nag ni mu leen di ñaanale ci liggéey bii, mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko lu toll ni lim leen di ñaanal mbaalu ko raw. Yaakaarut lu dul barab bii, yaakaarut lu dul ñuy liggéey ci barab bii, mi ngi leen koy ñaanal nag. Nee na ba muy man liggéey bi kenn dewu ko ci jiitu, xam nañ ko bu baax. Woote na Xelkom gii takkaayu di liggéey, nit ñi ñëw bëgg a dal ci kawam, mu toppale wataam. Nee na bu du woon li ko nit ñi buux kenn du ko ci jiitu, bëgg lu baax rek a tax. Comme ñoom niñ doone kilifa ak ni mu doone mag ak sag bi mu am, bëgg lu baax bay takkaayu liggéey Xelkom bii, sàkkante wu mal ak ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ rek. Ak baax ku ko am ni nga koy xamee ci moom mooy du ko doyal. Kaddu yi daal moo ko jotlee ci yéen ci cant ak ngërëm, seede bennoo ngeen bennoo ak lu ngeen di dox rek sag la ci kër gi.
Ku dof bay damoo baayamit mbaa ndeyam, dofal bay damoo yow sëriñ bee ka gëm. Ku dof bay damoo baayamit mbaa ndeyam, dofal bay damoo yow sëriñ bee ka gëm. Ku dof bay fexe xam alal jee ka am, dofal bay fexe xam sëriñ bee ka gëm. Ku dof bay fa bugg jur di boole ka yar, dofal bay fa bugg jur di tàbbal këram. Ku dof bay fexe def kemam bum gënul, dofal bay fexe def laram bum gërëm. Ku dof bay fexe dem di laajig juram, dofal bay fexe dem di dollig juram. Ku dof bay fexe jàpp Yàllay gësam, dofal bay fexe jàpp Bambay gësam.